Soq toj nen, Franc cokkaas, Soq mépp. Franc day dem, bàyyi leen rek ñu tase fii ci arène nationale bi. Na ngay raak, na ngay raak, raak, daw na jël ko. Laay laay la laa, ma koy jaay doole, daan na ko, daan na ko, daan na ko, moo ko ëpp doole, moo ko ëpp doole.
Mbokk yi ñuy teewlu à chaque fois ci luttetv.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ku ci nekk ci turam ak ci santam. Tey mardi 7 juin 2022, ñu ñëwaat ak yéen ci yéenekaay ma ci ànd ak Lamine Seck, borom Looro, Thiès, Mbamb.
Mbamba.
Mamba, Sagata, Ndoyen.
Njanka.
Njank.
Njanka.
Yeggalil ko sa bopp.
Looro.
Dëkk yi mënuma ko wax.
Looro Njanka.
Ak fan?
Njóobeen, waaw.
Ak fan?
Ak Colom.
Colom Fall.
Colom Fall.
Ak Sar Saara.
Sar Saara, Lompul, Ndoyeen.
Cere ñeex.
Cere ñeex dafa dégg, gis naa ko rek ci TikTok, waaye xam ko mu ko de.
Dëgg la.
Dëgg la, waxal jàmm sax dëkk la.
Waaw, waxal jàmm rek, xam naa ne jàmm rek a fa yam.
Merina Sarr, Ngumba. Waaw.
Palmarin.
Palmarin, Palmeew.
Lan?
Palmeew dëkk la.
Sa dëkk yi, man yow dama xamul fooy gisee dëkk yi.
Waaw, Ndëkku dëkk la, Kër Soose dëkk la, Kër Alpha dëkk la, Mbeelo ngi dëkk la.
Kër Massar.
Waaw, Kër Ma Jabel, Kër Ma Ndongo, yëpp ay dëkk la. Taïf Ngalaado, Kabdu, Kër Amadou Yàlla, Njaañ.
Ndax Grand Thiès laa xam, Grand Dakar, ñaari tali. Géejawaay.
Xam nga dëkk bi ñuy wax Warak. Warag, Warag.
War xaw ma ko de.
Loolu yëpp ay dëkk la, dëkk yi du jeex ci réew mi. Yooyu yëpp ay dëkk la. Xanaa xamoo Mbirkilaan dëkk la. Fa la Babacar Sarr dëkk ak kii Abdou Darame Gambie. Waaw, moom la kii waayoon Omar Pène, labba am na am mbaam ca Mbirkilaan. Dama koy war di ko war di ko war di ko war.
Sa yi ngay wax nii daf maa Xaw ma ko de.
Xam nga sama bopp Omar Pène ba. Waaw, baax na. Ay waale rek ngay déglu moo tax.
Nga ne?
Yow waale rek ngay déglu moo tax.
Waa lañ toll.
Waaw, noonu la, alhamdulilah. Na ngeen def, maa ngi jàmm. Ñu ngi nuyu ñuy suivre le tv.com yëpp. Di leen ziar, di leen baalu àq, di leen baal àq. Tey nag comme lundi Omar Diop, te tey la mardi, waa Gambie yëpp ñu ngi leen nuyu, suñu père Edi John ak suñu père Ndongo Cissé ak DJ Mo, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar, Omar Diop.
Ñu ubbee ko ak journal bu suñu làmb. Mu daal di ñëw ak ñun ci Balla Gaye numéro 2, mooy joxe rek rendez-vous, nee na lépp léegi mu leer.
Rendez-vous la joxe, jox na ko waa axlu làmb, waaye jox na ko tamit ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay supporters am. Gannaaw ba nga xamante ni Iba Kane fekk na ko kër Gaston Mbengue ci ngan gi nga xamante ni Gaston Serigne Moussa Nawel gane si woon na ko fële nga xamante ni moom moo di Maris, mu woo ñi nga xamante ni ay nitam lañu, waaye woo tamit ki nga xamante ni moom moo ko jox avance, muy Balla Gaye numéro 2, mu war a bëri ak Gris Bordeaux. Moom Balla Gaye numéro 2 nag, boo ko fa Iba Kane fekkee, wax na daal li nga xamante ni moom la namu ci diggante, wala boog junj na li nga xamante ni moom la namu ci digganteem ak ki nga xamante ni moom moo di Gris Bordeaux, gannaaw ba nga xamante ni jóge na ci défaite boo xamante ni metti na ko lool lool lool, boo xamante ni jàpp na ko muy digganteem ak ki nga xamante ni moom moo di Bombardier. Ngi gis boobaak léegi Balla Gaye dafa raar, Balla Gaye dafa raar ci côté yëpp. Balla Gaye statut yi bareetul, sinab yi, ah, Balla Gaye daal mu ngi ci ruqam, waaye nag rendez-vous la joxe, incha allahu rabbi. Ba mu ci waxee, ba mu waxee daal ca rendez-vous ba pare, nee ne léegi lépp leer, léegi lépp leer nag, ça veut tout dire.
Ça veut tout dire, Lamine, ndax combat Balla Gaye numéro 2 ak Gris Bordeaux, combat bu njëkk bi dafa wane lépp. Kon nag bii jël dafa war a am, waaye dafa war a dàq bu njëkk bi.
Jël dafa war a am, waaye dafa war a dàq bu njëkk bi. Waaye nag bu njëkk bi, heure bi communication bi commencé woon na di tar.
Waaw.
Wax ji Série yi commencé woon di daw.
Série yi commencé woon.
Série yi nag dafa am lu ko waraloon, mooy Gris Bordeaux mu toog ci salle di lekk mu tardam, cokkaas Balla Gaye numéro 2. Balla Gaye mu ñu jëli, mu ni Bantamba, mu ni buñ ma fayee 5 dërëm ma bëre Gris Bordeaux. Mardi ba Gris tontuwaat, ñu dem fekk ko. Xanaa xamoo Balla Gaye ak Gris Bordeaux yor nañ ci ay rës éléments yoo xamante ni génne wuñ ko woon ci série ba, te éléments yooyu moo gën a dangereux liñ génne woon. Xam nga dañoo génne woon ah affaire dopage beeg. Ah kii bi dopage ak biñ lay defeeree.
Juin ba.
Juin ba, ci yooyu lañ génne woon, mais am na yu gën a garaaw yooyu yoo xamante ne bis buñ ci toqaloon une minute dëkk bi yëngu.
C'est que Balla Gaye ak Gris Bordeaux dañoo nekk ay mbër yoo xamante ne Lamine, seen combat dafa neex a jaay parce que ñoom ñaar dañuy def punchline ci làmb.
Rës yaa ngeeg fi daal, rës yi daal ak lu mën a xew mu ngi fii ci serveur Balla Gaye Gris Bordeaux. Bañ fekkee Balla ca dinu Tivaouane Peulh la ma waxoon daal mu ngi fi.
Waaw.
Bañ ko fekkee Mamel.
Waaw.
Kii ba saal ba Wakaam.
Saalu Wakaam bi.
Saal Wakaam ba ca suuf montagne ba.
Waaw.
Lam waxoon a ngi fi tege. Waaye Gris bañ ko fekkee tamit fii Amitié Fitness, lam waxoon desit yaa ngi fi. Resi yi gën a garaaw moo ngi fii, waaw.
Kon nag yaakaar naa
Loolu mooy jaay combat bi. Est-ce que ci génnee benn rek?
Pourtant Yooyu nga war a génnee wax.
Non, garaawul, bàyyil rek, bàyyil, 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 bàyyil.
C'est que ñoom ñaar dafa mel ni dañoo am relation amicale léegi.
Amical dara, amical daal amu fi. Mënuñoo xeex, fas yéene xeex le set ba pare am amical. Nañ ko bëre ba pare. Sport la nag, bu ñu jeexee jeex na, waaye nag nañu raag ba pare. Pare bu jeexee jeex na. Waaye nag kër Mansour Mba, kër kii la ko waxee, kër Gaston Mbengue daal la waxee woon waxi, waaye dafa mel ni moom wéetu woon ci ngan gi.
Wéetul woon ci ngan gi, Lamine, ndax Alaaji Mansour Mbaye, communicateur traditionnel, mi ngi fa woon.
Waaw, suñu maam la, ñu koy ñaanal gudd fan bu baax a baax ak wér-gu-yaram, Alaaji Mansour Mbaye. Moom ma nga woon ca ngan gi nga xamante ne Serigne Moussa Nawel ameloon na ko kële nga xamante ni moom moo di Gaston Mbengue fële ca Maris, comme ni ma ko waxee woon sànq rek. Moom daal ak lu mën a xew keroog moom neexoon na. Bañ may woo nag daa fekk man ma nekk ci oto jëm fan làmb laa doon dem na, yaakaar naa. Waaw, ma ne nag c'est un grand retard.
C'est un grand, dañ laa yéexoo.
Waaw.
Suñu làmb desandi ak ñun ci làmb ji war a am le 19 juin diggante Franc ak Sokh, waaye nag dinañ jàkkaarloo ci mardi bi ngir ku ci nekk wax sa morom mu dégg.
Jàmmaarloo daal dana am yoo xamante ne nag ci ay kàddu lañ koy yemale, mu war a dox ci diggante Franc ak Sokh tey ci mardi bi la, ak yeneen combat yi nga xamante ne war nañu am ci bés boobu la. Waaye ak lu mën a xew daal, le 19 juin la, incha Allahu rabbi, arène nationale ngeen koy am en direct ci seen affiche.com. Franc ak ki nga xamante ne moom moo di Sokh, combat la bu nga xamante ne tey amateur yëpp ñoo ngi koy xaar. Tey yaakaar naa ni Jàmbaar Production li mu war la woon ak amateur yi def nañ ko. Jàmbaar Production li ko war la woon ak li nga xamante ne ñoom mooy mbëri def nañ ko. Kon nag mbëri ñoo war a def au retour, mbëri ñoo war a fay amateur yi, waaye ñoo war a fay tamit ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Jàmbaar Production.
Li wóor te wóor moom mooy ñaar làmb ji moom amateur yi, Lamine, gëwma ne dinañu mer, parce que ñaari mbëri dinañ def ambiance te ak ay jàmbaar lañ.
Buñ ko deful xale yi noyé leen rek, comme ni ma ko wax woon, xale yi nga fa boole ndax dañuy indi mbooloo, buñ génnee seen waa gox dañuy génn parce que dañ leen a gëm. Baba Jaxal bébé bis mi kooku beneen affaire la. Bu ko combat bu doy waar la. Kii nu mu tuddati, Guy Manko la yaakaar naa su ma juumul, moo war a bëri ak ki nga xamante ne moom mooy kii mbokkum góor a soog bi, ki dëkk Mbawar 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 bi, damay fàtte tur bi. Waaw, ak lu mën a xew daal, combat la boo journée la boo xamante ne combat yi fay am daal, Omar Diop, oh c'est dommage.
Combat la yoo xamante ne nii bu ci nekk rek mat na grand combat. Waaye Tidiane Faye ak Kéwël, arène nationale lay amee. Assane Ndiaye moom moo ko taxawal le 3 juillet.
Le 3 juillet la Assane Ndiaye tëgg boobule combat, Tidiane Faye ak ki nga xamante ne moom moo di Kéwal. Loolu nag dina arrangé ki nga xamante ne moom moo di Kéwal ndax dafa amaat combat le 14 août. Waaye ak lu mën a xew daal, Assane Ndiaye def na lu doy waar, mooy ki nga xamante ni tudde na wala boog ñi nga xamante ni ay nawlay promoteur am lañ, peut-être ñuy ay magam wala kenn ki di magam wala kenn ki di rakam. Assane, est-ce que du booy sax? Ñaar ñi ñoo ko war a mag, ji ak kii ji ak Padou Fall. Waaye ñoom la delloo njukkal moom Assane Ndiaye, ndax drapeau bu mag bi da koo jël njukkale ki nga xamante ne moom moo di Pape Abdou Fall. Beneen combat ba mu jël ko njukkale ki nga xamante ne moom moo di jëy promoteur. Mu def lu doy waar fii. Jour bi mën na résoudre la ñuy wax.
Waaw, régler problème.
Ay ab problème.
Ban problème, ban ak ban?
Nel taj li liiru jaan di wax gin taj tegal foofu sa baaraam rek. Waaye Assane daal junj na. Yàlla na Yàlla mottali.
Xale bi nga xamante ne ni tamit, Lamine, ginnaaw bi mu jógee woon ci combat am nu mu demee, mu ñëwaat digganteem ak Youssou Ndour bu lébu gi, Caatu Daouda Fall, ci 3 minutes 11 secondes mu def ci exploit bu rëy.
Combat bu rëy la ñu bëre moom ak ki nga xamante ne moom moo di Youssou Ndour. Démb seetaan ngeen ko en direct si ci luttetv.com, ñu defee leen presque 5 heures de temps de direct. Macha Allah, di góorgóorlu rek ndax yaakaar naa ne li ngeen soxla ci làmb loolu lañ leen bëgg a jox. Moom Youssou Ndour nag, ginnaaw ba mu jógee nekkee ci ay dynamique de victoire, démb ki nga xamante ne moom moo di Caatu Daouda Fall freiné na ko. Waaye nag ak lu mën a xew daan na ko ci une minute, ci 3 minutes 11 secondes. Combat yu neex amoon fa, Momo Production tëggoon ko, ñu koy encouragé bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di félicité ki nga xamante ni moom moo di Papa ki mu tuddee Thiatou Daouda Fall, di encouragé tamit ki nga xamante ni moom mooy Youssou Ndour, di wax ne làmb la, nañ ko defee nii rek ndax àdduna amul solo, Omar Diop.
Àdduna amul solo, Lamine, waaye Papa Boy Djiné ak Jacob Balde tamit taxaw na.
Taxaw na, Sambay Fall moo ko tëgg, borom Sam Production. Mu mel ni combat la bu neex a neex a neex a neex. Amateur yi, yaakaar naa ni jour bi combat bi taxawee rek gis naa leen ñu koy statut ñoom ñëpp, mu wane ni loolu tamit combat la. Waaye beneen combat bu doy waar a ngi nii, njarndeem la combat bi.
Saba ak Ardo le 23 juillet.
Sabala ak Ardo, Habib moo ko tëgg, borom Farxat Production moom moo tëgg boobule combat le 23 juillet. Gis nga keroog ñu def li nga xamante ne moom mooy seen première jàkkaarloo, mu war a am le 23. Ak lu mën a xew daal, combat boobu Combat bu doy doy war la te combat buy neex a neex a neex a neex la.
Waa, Zarko dafa demoon Popenguine.
Demoon na Popenguine ndax mënu fee nekk nag di diiri ay bopp mbaam, waa Popenguine mu ñu wootee du ñëw, mënut a nekk.
Zarko moom tukulóor la.
Tukulóor la, waaye nag lu ko tukulóor kay bu duggee ci bopp mbaam, bu Popenguine wootee war naa dem. Demoon na daal Popenguine pour li nga xamante ne moom moo fa xewoon démb. Waaw, waaye lu mën a xew daal, Zarko ngoog rek, waaw.
Zarko daal kenn xamul lan la.
Waaw, mu ngoog daal, Zarko daal moom mu ngi noonu.
En tout cas nag day neexal làmb.
Waaw, day neexal làmb, waaye nag neexal gi de parfois mu ëpp de. Neexal làmb ak def lu yàq làmb du benn de.
Mais nag Lamine, làmb bëri war nañu bàyyi ñuy lagg. Lagg amatul ci làmb.
Nu muy amee, nu muy amee? Parce que da ngay gis benn waay boo xamante ni day sëqal boppam sew ruuj, ñëw kagulu. Waxuma nag ka kagulu woon na leer ka waxuma kii kagulu du Balla Gaye, waaye kii kagu kii waa jooju bu dégloo revue de presse dina xam ne ma koy wax. Waaw, combat bi mujjee kagulu, Iba Mar Diop la ñëw kagulu, waaye dañuy def amuñu doole te dañuy dóore. Yow sa mbër ngay àndal muy lagg, bu laggee taseeg adversaire am nga dóor wala nga xëpp ndox, looloo tax lagg amatul sens. Te lagg da doon neexal làmb, ñaari mbër dañ doon dem ba dëggante dënn waxante, bu arbitre sifflé ma lay def lii, dama lay def laa. Mbër ba ngay bëre léegi sa adversaire ci géew bi ngay jàkkaarloog moom.
Yaa ngi fàttaliku lagg Balla Gaye numéro 2 ba bi Yaxya Jóob Yékini.
Dañoo lagg ba ànd fecc, joxante loxo, daw, ki daw jaar gauche, ki daw jaar droite.
Balla Gaye ak Modou Lo lagg nañu.
Ñëpp a lagg, ñi fi nekk laggatul, ñii kenn laggatu ci. Caat daa dafa laggut, mënta lagg parce que bu laggee ñam àndal xeex. Youssou Ndour laggut, mënta lagg parce que bu laggee ñam àndal xeex.
Ñu ngi yàq aar bi de.
Ñu ngi yàq aar bi, waaye nag bëgg naa Franc Sokh lagg, ndax ñoom ñaar dañoo def keroog lu rëy bay combat bi taxaw, ñoom ñaar dañoo toog jàkka, ku nekk kenn doxul ci seen diggante. Loolu il faut CNG bi def le tout pour muy am. Bëggoon nañ ko ci Ada Fass Coly Faye, CNG bañ ko.
La moo tax ñu koy bañ.
CNG ñoo ko bañ, te loolu dafa war di am. Manager yi parfois dañ koy bañ, mbëri tamit ñoo war a ànd ak seen xel yooyu di am.
Est-ce que xam nga ni Sokh bokk na ci mbëri gën a fair play?
Dafa fair play de, loolu moom lu wér la, moom lu wér nga wax moom.
Dafa fair play.
Waaw.
Sokh dafa fair play, Mobile dafa fair play, même Franc dafa fair play.
Sokh ak Franc, Sokh ak Franc, xam nga ban sens la yem?
ak Mama Lamine.
Dañoo yaroo.
Waaw, ay mbëri yaru lañu.
Waaw.
Même Mama Lamine mbër bu yaru la.
Sportif la kooku, da koy ñaanal jàmm rek, di ko encouragé bu baax a baax, duñ jóg ci di ko encouragé. Waaw, mais kontaan naa ci yow, di kontaan ci waa xew-xew làmb ji, ñoom am ni Moustapha Abdou bu xarañ loo, di nuyu Max, di nuyu Modou Baye Fall, waxuma promoteur nag, Modou Baye Fall mi nga xamante ni mu ngi ci dëkk bi, di xale bu ndaw juddoogul, di yàq rek la nekk ci dëkk bi. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar, di ñaan Yàlla mu soppi ko. Di nuyu tamit ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Bass Pape Demba, waaye du ma fàtte waa groupe Lutte TV, kuy wax ku déglooy mbokkam Omar Diop, tuuti yaay Sarr, Omzo bu Garga, Serigne Ndiour, Mor Jaxate, Arouna Camara, ñoom ñëpp nekk ci groupe bi, ñoom Daabu Jam Téeri, Xaadim Bamba Caatu Lutte TV, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëgg bu baax a baax. Di nuyu Abdou Dramé, di nuyu tamit ki nga xamante ne moom mooy Moo Ndiaye directeur Serigne Mado, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu Ablaye Sarr doomu nday Liiru Jaan, waaye di nuyu Mansour Kassé bu Modou Xarañ Loo, waaye di nuyu tamit sama benn booy bu ñuy wax Dadi Omzo Dadi lañ koy wax bu Lac Rose. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëgg bu baax a baax, di leen ziare.
Baal turu jàmbur, Dadi du turu góor.
Waaw, loolu damaa dégg ñu koy wax rek, damaa dégg ñu koy wax te loolu laa bind ci numéro. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziare, di nuyu daal ñi nga xamante ni ñooy bàyyi xel tv.com yëpp. Coykunda textile, si Soxo Gambi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di béggee bu baax, di wax nag waa Gambi, képp nga xamante ni bëgg nga tissu bu baax rek, demal Gambia teg marché ba Coykunda textile, da nga ko fekk nga xamante ne moom mooy Sissoko, da nga am ay kii yu baax a baax ak sama verre yu rafet yi xam démb dama cee toog foog ni yàq na te yàquwul. Démb dama toog ci verre yi, dama wa daanaka moo yàqoon sama journée sax ba ma xaw a tardé dem stade. Nekkate verre yi dara si ko ci Livre Optique moo ma ko jaay, moo ma ko jox, moo koy jaay, waaye moo ma ko jox. Bleu la 72 anti reflet photogré ordonnance moo ci gaaw. Bëgg naa ci Omar Diop.
Ba suba ak jàmm incha allahu rabbi mbokk yi, jërë ngeen jëf.